Sëriñ bi daal demal jébbalu, loo am dafal, xas nga askanu ci moom, jeex na, leneen dootu la wàññi dara. Boo leen waxee ñu ne sëriñ bi wax ne kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu. Sëriñ bee ko wax, waaye sëriñ bi waxut kullu rajulin, waxut kullu abdin, kullu muridin la wax. Yow mi wax loolu, ndax am murid nga? Ndax baatu muridin sëriñ bi leeral na ko ci yeneen barab bu leer nañ. Kan mooy murid? Sifaatu saadiqil murid wax na ko. Wax nañu al muridu laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Wax na ne al murid ngërëmul Yàlla dong lay sàkku fu mën a nekk, ndax yaa ngi ci yooyu. Moo tax baat yi sëriñ bi wax, jàpp naa ne baat yu mën a taxaw la. Buñ jëlee wax ci kaw na rek ku lu murid bépp taalibe daal di jàppee taalibe nag mooy ñi ñëw rek, ku ñëw ci benn sëriñ rek ne la jébbalu naa, jeex na, taalibe nga, dugg nga, bind nañ la ci ab kay registre, bokk nga, jeex na. Nen noo mën a melit yaa ngi ci murid ja, demewut noonu bokk yi. Murid mooy mag ñooñu bàyyi woon seen kër ya, bàyyi seen ëtt yi ñu amoon ngir topp Sëñ Tuubaa, ngir dooni murid taxoon. Kon doonul loo xam dañuy xëy xëy rek benn jataay nga am ko mu jeex. Mag ñooñu looy daj nañ, daj nañ lu mburu daju taal door nekk ay murid. Te taxu doon sax ñu jàpp ne ñoom mat nañ, kenn ku ne yaa ngi doon tiit di góorgóorlu ngir ba gën a bëgg gën a mat. Kon loolu jar na bàyyi xel. Bi ci des it yaluusu kullu muridin bii yaluusu la wax, bépp murid bu wéeru ci man. Ndax it taxqiq nga maanaam wéeru ci Sëriñ Tuubaa mooy lan? Li ñu xam ci wéeru day mooy ci àdduna rek loo wéeru lu ne fu mu jëm nga jëm fa. Boo wéeru woon ci ab bant bu ñu samp, su bant bi daanoo nga ànd ak moom daanoo, su bant bi wengee jëm ndeyjoor mbaa càmmoñ nga ànd ak moom. Kon wéeru ci sëñ bi mooy lan? Fi sëñ bi bëggoon a jëm, bëgg faa jëme mbooloo mi, da nga ciy ànd. Waaye sëñ bi jëm penku nga jëm sowu te wéeru naa, loolu it mbokk yi du leer. Kon kullu murid bi yàlla su du layu ku bëgg a wax ne boo jëbbuloo ci sëriñ rek la ca des lépp sëñ bi ko gàddu, dara mënatu la wàññi dara. Waaw, dëgg la, bépp murid bu def layaas faw mu taxe ko, waaye murid bu wéeru la wax. Kon nay leer lan mooy murid, lan mooy wéeru. Bi ci des it xab bu mujj, damay faral di wax ne ñu bari ñuy wax loolu dañoo jël xab bu njëkk bi daal koy firee ne leen neex, daal ne kon jërul sonn ci jaamu Yàlla, jërul sonn ci dara, taalibe laa, danaa mucc. Waaye xab bu ñaareel bi nag moom gëmuñ. Wa innahu min al aza mubaadu, sëriñ bi da caa boole ne da nga mucc ci lor yi. Boo jàppee ne kon boo wéeroo texe, kon jëratul ngay jaamu Yàlla, jërul ngay def dara. Xab bu ñaareel it kon jëratul ngay fegu lor, jërul ngay faju, jërul ngay muslu, ndax ne da nga sori lor. Waaye ànd ak loolu ñooña guddeeg bëccëg ña ngay wut leen aar ci lu dagan ak lu dëggan, ña ngay ràngoo di takk di def lu ne ngir bëgg a mucc. Bu dee jaamu Yàlla nag ñu ne sëñ bi nee nag lu mut bi Yàlla te moo wax ne wa innahu min al aza baadu, nga gëm xab wu njëkk wi bëgg a weddi wu mujj wi. Loolu tanaaxut la bokk yi. Day jàpp lépp xam ne sëñ murit la wax bu wéeru. Ñaar yooyu ku ko boole da nga texe, lor yépp da nga ci mucc. Waaye nag nañ jéem a boole nekk murit, nekk daf layaas. Ay baat la yu mu wax yoo xam ne daa am lu muy tekki lu ñu xam, faaw ñu jéem koo leerlu door a mën a wootee ñun moom la ñu war a dégg. Loolu it jàpp naa ne baax na ñu xam ko loolu. Loolu bu dul loolu dañuy nax suñu bopp ci loo xam ne xam nga ne demul noonu. Sëriñ bi nga doon roy, bi nga roy topp ci moom, mu bokk ci waa kër sëriñ bi wala sëriñ bi yar ko, nga fekk leen waxtu wu ne ñuy góorgóorlu ci lu baax, ñi ngi tabax ay jumaa, ñi ngi tabaxi daara, ñi ngi yar dongo yi, ñi ngi toj ay àll, lépp ngir bëgg nit ñi baax. Yow nga ne ci moom nga aju, waaye man nag damay dund ak murit à ma façon. Am na bu ma sa dégg mu wax lu mel noonu, moom daal daa am nu mu ko taamoo, nu mu ko jàppee daal, noonu la koy dundee. Li am solo nag mooy murit la, kenn mënu ko génne ci murit yi, te it murit yëpp dañuy taxe, murit yëpp ay taxe, waaye murit yi ñooy taxe. Murit yi mbokk bi bàyyil xel ndax murit nga. Wax ko ci salaam yi doyut, waaye ay jëf moo koy dëggal. Nit ñi buñ jëfee feeñ. Nit mën naa bañ a wax ci làmmiñam benn yoon ne murit laa te fekk muy murit saadiq. Nit mën naa dëkkal ci làmmiñam murit saadiq te fekk muy muridun faasiq, ni ko Sëñ Musaa Ka waxee woon. Yooyu yëpp mën naa xam ne bu baax a baax. Kon loolu tayaar la bu mat a bàyyi xel, ñu ngi ci biir nag. Amin nag ñoo xam ne danañ góorgóorlu ci liggéey, liggéeyal seen sëriñ, liggéeyal Jaami Yàlla yi, waaye nag ca la jëm. Bu jaamu Yàlla jotee, ñu ne ñun ñu ngi jaamu Yàlla ci waar wi. Waar woon sëriñ bi ñaari waar la xàlloon: waar woo xam ne sa diggante ak sa borom na rafet na set, ak waar woo xam ne sa diggante ak sa moroomi jaam ak sa diggante ak say kilifa na rafet na set. Ngir nga mat, da ngay boole ñaari waar yooyu. Waaye jàpp rek ne xitma doy na walis lépp. Boo waxee ñu ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya, dëgg la. Waaye ba tey la ma waxoon fee lay wax: tuuba li abdin muridin la wax. Suñu waxu tuuba li rajulin, waaye li abdin la wax. Kan mooy Abdu? Murid ba noppi ne ci sadiq. Kon ñetti melokaan la boole: da nga nekk Abdu, nekk murid, nekk sadiq, door a am tuuba googu muy wax. Ko defee nag, boo defee xitma wala hadiya wala xobbu, man la laa yóbbu. Loolu yi jàpp naa ne jar nañu bàyyi ko xel.